Mu yar ko. At age 12, nijaayam moo ma wax lii may wax, mu ngi Bijilo. Caama ko jëndal kër, ñu ko wax Alaaji Wàdda. At age 12, at age 12, mu ngee dem school, mu ngee jaay. Bi mu demee Canada, su holiday amee du dee dem Gambie, dafa ñëw New York liggéey pour fay. First jabaram mu ngi ko takka bi moo nekk étudiant di jàng. Dégg ngeen jigéen ji mu wax, di ko dimbale, di ko teral. Bim ñibbisee, maamam daf ko ne tabaxalal sa baajen kër. Back in 2001 la tabaxal baajenam kër, toj kër gi tabax ko in Kaolack. Mu ñëwaat Gambie, mu ne oncle am ne kii mooy sa mag, xaaral ma tabaxal ko kër, mooy kër bi ma leen won Kaolack. Mu tabaxal oncle am, jëndal maamam kër si bij bi Bijilo. Maamam mu ne ko dafa sori suma mbokki fana fana, suñ ñëwee jugee dex gi, paas bi dafa seer, bàyyi ma Josuwan. Kër boobu nijaayam la ko may, Alaaji Wàdd, dugal na fa 70 million francs CFA. Ex jabaram mu am ak moom ñaari doom, mu ne ko sumay doom duñ taxawal. Ci la ko tabaxal multi million house in Canada, foo xam ne nit ku ñuul du fa am place pour doomam yi. Te kooku bi mu ko doon tabax mu ngi sëy, mu tàggu jëkkëram, kii suma jabar la woon, mu ngi ak suma ñaari doom, ndax mun naa leen a tabaxal fu ngeen dëkk? Jëkkër ne ko amu ci problème. Mu tabaxal kooku ba pare furnish ko kaw ba suuf, everything moo ko fa def pour doomam yi am jàmm. Waa góor googu noonu ekkati 3 million dalasis jox ko Gambian Scorpion bi ñoo dem Africa Cup of Nations for the first time in our history pour motivate voice. Li ma wax ni yëpp gis ngeen ko. 3 million Gambian dalasis, mu dem andi nitam, indi hotel. Doomi xaraam yi nekk fii, naar yi, tubaab yi, tegal seen ndey yi Gambie seen hotel yi, musu ñoo dimbale Gambie. Caam mu ne mu toog ak Adama Barrow, mu ne ko damaa jox Gambie as my country 10% of hotel bi, whatever it generates, 10% yi Gambia ko moom. Ba pare damaa fay tax te full staff of the hotel, I want it to be 100% Gambian. Ñu ne kooku la ñoo xeex because of mbaraankat. Ñu ne kooku la ñoo xeex ngir koo xam ne bu amee spec su seer la moo sol, doomi xaramam yi di ko status naan ko bébi yaa dàq ci réew mi, xotti na taatam yeeg yaramam bi defar fu nekk. Fii man su ma neexoon sax daaji suma ngaam yi defar ko. Ku bëgg a rafet am xaalis defar rafet. Kon Caam lii ci njabootam la ko njëkkee. Xam nga ne am problème amu yéen. Léegi ma wax leen dara, yéen ñiy support Aïssa, indi leen mbokki Caam bu wax ci Caam lu bon. Indi leen mbokki Caam mu wax ci Caam lu bon, mu ne man lii laa bokk ak Caam, baaxut, defalu ma dara. Man de li ma am ci yéen Slay Queen yooyu ngeen a yàq Aïssa suma téléphone bi ci bindaka lii, bàyyil ba guerre bi ñaaw. Xam nga man xeexi caga mun naa ko si mi wante càppa rek xool, mun naa ko, I can do that. But right now I am working on the services of the Gambian people pour ñu xam dëgg. Lii mooy suma liggéey. Waaye su waree ñaaw rek ne kaay leen mu ñaaw, maa leen gën a ñaaw làmmiñ, dàq leen a wax, ëpp leen audience. Te man dama di receive, man dama laa invite nga naan nga ne ma ne ma ne su ma paree dama laa lekk. Waaye eggagut fu mu war a ñaawee because Aïssa niidut loolu. Képp ko bugg a Aïssa te muy dëgg right now mooy Aïssa yaa juum, yaa tooñ, kaay nga jéggalu. Fatou Fati na génnee or yim denca, moto yi mu ngi ci Gambian police, mun neen koo jot. Kër yim la joxoon pour nga jënd, xaalis bi wane na ne yaa sign jël nga, wane na ne yaa save, wane na ne yaa withdraw. Te balaa Caam di ko yónnee xaalis bi den waxaale kër gi ba d'accord. Waaye Aïssa's intention was never pour am kër gu moo dëkk ak Caam, because xam na ne du sëy ak sa Caam. All along mu ngi woon ak Mr Bass bi moom la takka tey. Xam ngeen ne ñàkk a jom weesuwut nga mbaraan góor ba sa far bi mu laa takka, ceeni diamond bi nga takka, sa far bi nga bàyyi moo la ko jëndal. Aïssa ñàkk na jom, waaye góor gi it amut benn classe. Caam bi mu ñëwee fekk fa Seexu, daf ko ne duma suma jigéen, man du dawal moto góor, te moto yi rafet na, dinaa la indil bu amut Gambie. Looloy gor, looloy góor. Waaye xaabar xaabar, lëgër lëgër rek, sa sikkiñ bi mel ni bale douche, nga ñëw taxaw my baby, ngeen daan nataaloo ko dem. Ceen bi sa jabar takka, góor a ko jënd, my friend. Ceen bi sa jabar takka ngeen daan nataaloo ko post internet, Caam moo ko jënd.
Billaahi wallaahi tallaahi, kuy doomi gor di nga am kersa ngay takka jigéen, bisi takka bi nga koo takka mu sol alalu góor. Ku am jom laa wax ci góor. Waaye jigéen bu value boppam, xam boppam, non, duñ ma takka yow ngay gor, may takka loo xam ne sa moroom laa ko mbaraanee. It shows their real identity. Wax su feebaree noppa yu ko déglu wér. Kan ci yéen góor ñi mooy dem takka jigéen, bis bi nga ko takka mu gën a rëy si the history of your love, no matter the consequence or the outcome of the marriage, bis boobu moo gën a rëy. Keroog la dagan yéen jëkkër ak jabar ngeen. Mu takka ceen di nataalu ak yow, góor a ko jënd. Neexut kenn ci ñun góor ñi. Waaye waxuma yéen mbaraankat yi de, waxuma yéen mbaraankat yi. Jigéen ñu am classe ñi am justice. Soo tasoo nag sa jëkkër sa mu jox la or, doo ko takka sa bisit xew. It means disrespecting your husband. That is what it means. Waaye Aïssa am jom, moom daf ko ndamoo ko baax ko, ñi ko support xooluñ sax gàcce bi. It was written in black and white. Tourist Design, yow moom da nga feebar. Soo ñëwee nii Caam, soo ñëwee firi Aïssa, naa fexe bu bon bi nga doon twin twin, yow naa fexe nga. Déedéet, man suma life amul jël, because man mun naa wax, man nii duma help and support, duma uti renfort, ut nit yi ku nekk di wax. Non, man damaa wax benn. Seen life yi ngeen a takka, billahi wallahi talaay, defu leen ko pour Aïssa. Seen personal gain ngeen ko defee, waaye life yi mënut a dimbale Aïssa. Li nekk ci kanami police Gambie ak police Sénégal, dangay dem, waaw, après nga ñëw. Su ma paree dinaa la woo, téyel sa téléphone ma woo la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko war a dimbale, li nekk ci kanami police yi, especially in Sénégal, criminal charges yi fa nekk, bu ngeen ko xamoon, su ngeen xamoon loolu, billaahi li ngeen a def ni doo leen ko def. Man dama xam, dama xam bu baax li ma wax. Te wax naa leen lu leer. Ma ne leen li ma amee ci evidence is just 30% laa génne. Loolu laa bëgg ngeen understand. Li Aïssa war a def ak mbokkaam yi right now ñaar la. Benn, ñu doon nit intelligent wala ñu doon gor. Bu leen ci neex mun neen koo def. Ne nekk nit, nit ki lim la may musul koo claim, nga jox ko alalam mu dem yoonam. Wala nga nekk gor, wax ko ne ko ñun doomi imaam leen, ay jongama leen, bato bu dem Batacoste, sa alal a ngi nii, demal tàllalal ba Caaka Njaay. Waaye ragalu leen gàcce, ragalu leen mbamba, te li ngeen yaakaar ne mooy jeexal kees bi, jeexalul kees bi. Gore ci làmmiñ wax ko yomba na, waaye gore ci jëf, especially su alali àdduna taxawee, lu jafe la. Waaye alali jàmbur du moomeel. Who is Aisha? Ba same day mu mun a withdraw 10.8 million dalasis, 118,000 euro without paying tax to the government. Looy seet? Dugalewuloo ak moom de. Jëlal yii rek dem. Jëlal yii rek dem, jëlal yii. Waaw, di nga ko gis. Kon dama bëgga ngeen xam ne li ma gis man, Sooti Jammeh démb ñu ngi doon wax, mu ne Friday bi Aïssa dafa ñibbi. Ma ne ko yàlla na ko Yàlla def, waaye Friday soriwut, neen xool. Mu ne Friday bi Aïssa dafa ñibbi, ma ne ko neen xool.
Su Yàlla defut jàmm, kaso bële ma gis ne le dina fa yàgg de, because am na ñaari millionnaire wala billionnaire yoo xam ne ñu ngi saf si kees bi sàpp. Aïssa daf leen dóoroon, def leen ko te mënuñoo wax. Billaahi wal kitaabi. Xam nga tey man ni ma mel nii, ni ma amee ñu ma bëgg, noonu la baree ñu ma bañ. Lu ma naxari rek moo leen di neex. Tey su kenn doon ma def dara, dañoo kontaan. Aïssa dafa bari victims. Yéen a ngi mala mala ci kaw rek, xamu leen li xew ci suuf, because mënu leen a am information. Mbokki Aïssa yi nawloowuñ leen, duñu leen faale, duñu leen respect, duñu leen wax dëgg. Yéen a ngay wax rek gaja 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 gaja. Waaye li nekk ci ron, li nekk ci ron, billaay dafa tàng. Tey nag dama doon ñëw rek tontu leen, waxaat leen, tëj wax ji. Waxi Aïssa duma ci waxaat ba justice daanu. Ah, xam ngeen ko, boobu du fen. Ok, sant Yàlla. Li Aïssa def Seexu Dramé ci àddina, billahi wallahi tallahi, su ko jigee rek mbor la. A young man so intelligent and vibrant, nekkoon ci suturaam, toog palaasam. Keroog bi mu dugalanteeg Aïssa la nekk ci jafe-jafe ba tey, génn na sa Gambie uti liggéey feneen. Aïssa ko jàngal naan, moo ko jàngal màndi. Ba pare Aïssa use kilifa bu mag, ñu jaxase ko ak Adama Barrow bem xat, nekk a prisoner in his own country. Wax ji su gàttee ak su leeree, su gàttee ak su leeree. Non, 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 bu leen mute kenn. Man suma live fii démocratie la. Fii bàyyi leen ku nekk wax, 'cause I am strong enough ba man su ma bëggee li ma saf laay wax, nu ma neexee laa koy, du ma yàkkamti. Bàyyi leen ñëpp, they all free.